Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daanaka ay 2 heures laa yeewaat rek dugg ci kii, ma gis ni ne bàyyi nañ ko. Ma ne waa loolu moom lu mën a nekkee, kii liñ ko yan lépp ñu bàyyi ko, sama xel ñaaw. Moo tax ma ne nañ koy ci procureur bi. Man de kenn mënu maa gëmloo ni procureur moo bàyyi Pape Malick Ndour, munta nekk. Te bu fekkee mu rawatina bu fekkee mu autosaisir gaa waa Pastef am nañu plainte, waaye man dégguma dañ plainte bi lañ ko wooyee, dañ koo convoqué laa dégg. Te encore fi ñu ko dégloo man moo ma njëkk a jaaxal, est-ce que système boobu ba léegi changé na? Ki nekk Maroc, est-ce que amu fa ay kii ay nit ba léegi? Parce que moom Colobane lañ ko dégloo, mu ne ko section Colobane lañ ko dégg, kenn dégluwu ko cyber. Ma gën a yokk jàpp ne moom bu doon cyber criminalité nga xam ne ñuy dégloo gars yi ñi jàllale yëpp, gëm naa ne du yombee nii. Moo tax ma jàpp ne moom kii loxo bu gudd moo ko génnee. Quatre sept accusation lañ ko def. Loolu saa waay kuñ ko yan ñu xëy ñu jeg saa garde à vue la bàyyi la. Tunkara lañ ko fi defoon jamono yële ci ginnaaw, ñu garde à vue woon ko bàyyi ko. Mais Tunkara mën nga ne sax moom li mu wax sax dafa diviser loo xam te ne amut, na dafa fenoon ne dañoo yóbboon loi góor jigéen bi Assemblée nationale rejeté ko, ñu woo ko déglu ko garde à vue ko, après ñu bàyyiwaat ko. Mën nga ni boobu sax garaawul, mën nañ koo toléré, mais kii li mu wax daaneel nguur la, te ku ko mës a wax ci nguuru Macky Sall doo fanaan. Man jàpp naan sax woo bi dafa yeex ba waa Pastef di plainte, parce que man mbiri Pape Malick Ndour man sama xel génnoon na ci. Démb rek laa dégg rek ñu ne convoqué nañ ko ci lu gaaw, mel ni genre coup de théâtre la di nelawal patriote yeeg ak ñeneen ak ñeneen ñi. Ñu jeg saay ni bàyyi nañ ko, ma ne kii loxo ko génne. Waaye man ba fii may wax ak yow, dëgg rek a neex Yàlla, kenn mënu maa gëm loo ni gëm naa ne procureur bàyyiwu ko, ne mënu koo wax nañ ko woo ñu déglu ko, ñu def ko ñeenti accusation yi nga xam te ne moom war naa jàkkaarloog moom, te bu jàkkaarloo moom directement mandat dépôt la. Loolu mbiri loi la, loi moo ko teg. Ñu bàyyi ko si saa ci guddi gi, ma ne kii loxo ko fa génne, loxo moo ko fa génne, te loxo boobu man génne ma ko ci kaw, man ci kaw sama xel bam ñaawee ci moom yàgg na. Moo daanaka sax dama faral di wax ak moom, duma ko faral di critiquer, dama koo teg nale mooy loolu. Mais nee na prison la ko mujjee gis. Te moom Macky Sall, c'est Ousmane Touré mi chroniqueur la gën a yokk mu bàyyi chronique, rayatul boppam depuis 2021 ba léegi mi ngi jàppale waa Pastef di def ay chronique yi doy waar. Moom nee na li waroon a wax lépp wax na ko, te li mu wax yépp fi mu toll nii mooy ñëw ndànk-ndànk. Moo tax nee na dafay toog noppal, néewul nee na du wax, waaye de temps en temps daal dina génn comme quatre fois yi mu daan def par semaine. Te loolu arrangé woon patriote yi mu daan def di chronique, bàyyi na ko parce que déception la am, maanaam da koo mënta wax. Te encore tamit reconnaissance bi tamit dafa manqué, dafa xaw a manqué tamit ci ñenn ci waa Pastef ñu ko am bëriwut. Genre mel noonu ku xam politique la, ku xam géopolitique la, da nga koy téye. Dafa war na wut genre cabinet boo xam te ne ci palais, ku ci mel ni waa Modap, ñoom dañuy bëgg a gis Jomaay te mënuñoo gis Jomaay, te ñoom ak yenn kilifa yi ñoom mënuñoo gis Jomaay, ba ci waa parti bi kilifa yi tamit mënuñoo gis Jomaay, te ñooñu dafa jaadu ñuy gis président ñu ko mën a xelal di ko xamal. Cheikh Bara Ndiaye mi wax na ko sax ne Jomaay dafa war a gën a mën a ubbeeku, niñ ko tëjee baaxul. Cheikh Bara Ndiaye mi sax maa ngi dégg mu naan Jomaay ca campagne ba la ko mujjee gisee. Maanaam consort goog jëm kaw ci kilifa yi waroon na leen léeg-léeg di leen recevoir di waxtaan ak ñoom, ñu leen di jox seen xalaat. Te Cheikh Bara Ndiaye loo ko bañ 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 ko am courage la. Cheikh Bara Ndiaye démb bu toogee bay affronté nu ñu koy waxatee sa avocat bi nekk France di làkk ay français di ko tontu, xam nga ne kooku ana waa Pastef, te jàng am njàngam sorewul moom mën a yem, sagam jàng na sax, ku am loo ko mënti waxal ku am courage la. Ak Dame Mbodj, te Dame Mbodj allié ay allié la. Ana ñi si des? Sonko dafa wéet, dafa wéet, dafa sacrifier boppam, jël lépp joxe ko, te nañ ko waroon a delloo jox ko këddam. Buñ ko dee saaga ak nangam ak plateau yi, gisoo ci kenn ku koy défendre. Ñii nga gis ku koy défendre ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj, danga leen ak Waly Diouf Bodiang moom dama koo jëlale moom. Kooku moom bu ko Sonko am woon xuma fu mu jëm, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne boo leen doon wàññi daanaka sa fukki baaraam doo ci teg ñeneen. Lii kenn mësu koo gis, naqar doog moo ko jàpp.
Naqar parce que may moom daal na continuer liñ ko dénk, na ko def ni mu ko war a defee, defaraat parti. Yenn sorties yi sax baaxul ci moom sax, maanaam dañ koy gën a affaiblir di ko exposé ko, te kilifa la, kilifa kenn du ko exposé yenn exposé yi, ndax ñi ko war a jàppal ci communication ñoom ñoo deful seen war. Moo tax loolu la dem ba comprendre, moo tax waxatul wax bu bari, te gëm naa ni su dee wax Assemblée nationale lay wax, dañ ko exposé de trop, ñëpp ci moom la ñuy dal di protéger président bi, président protéger wu ko, mu exposé ko sànni ko mel ku yor sa moso fa barekaay, ñu di ko këyit loo ci mag mu toll ni moom mënoon a yor nguur, mënta yor nguur jox la, dafa doy waar. Mais man Pape Malick Ndour moom am naa njort bu rafet ci procureur, loxo bu gudd laa jàpp. Président Sonko man noppim gi mu noppi ba ñu exposé boppam ci li xew ak mbiri Macky Sall mi nekk étranger di manipuler Sénégal, di manipuler presse bi, di def ay communication, kenn dégg ko ci. Man côté boobu noppi gi ma ci noppi, yow Sonko président, man xaw ma yow, man dama cee ànd ak moom. Ah yow Sonko président moom mu génn wax erreur la, ndax bu génnee wax di diggee naan dina di tontu Macky Sall, di tontu ay nitam, naan dina leen nangam justice bi nangam, sénégalais gëm ko, dopp buñ ko gisul nag moom la ñuy dal ci kawam, bañ koo tontu neutre ci pën man moo gën. Man côté boobu moom dama cee d'accord moom bu mu ci communiqué mukk ci mbiri président Macky Sall ak ay ñoñam seen yi ñuy def yooyu na ko bàyyi ki nga xam te ne moom lañ jox lenge yi, muy président Diomaye moo ko war a lijjanti, pas moom moo ko du moom moo koy lijjanti, ndax moom premier ministre rek la, dooleem àggul foofu. Dafa tekki risque di def yenn discours yi, dafa bëri ay discours yoo xam te ne moom la ñuy mën a fi tontu, discours bu dëggu ci moom, te tey ji buñ ko appliqué woon tey ji lii xew du xew. Discours boobu fi mu toll nii dañ koo fen lo ni ma jéggal ci kàddu bi, ndax discours boobu tey jii ki jiite ci kaw tey jii bu ko jëfe woon tey jii lii xew du am. Yooyu yëpp da koo gëm la woon sénégalais, yaakaar ne buñ toogee tey jii même bu nekkul président comme ñoom ñaar ñoo bokk ngëm-ngëm, moom moo leen ko présenté ni kii mooy sama candidat, loolu la ñuy doxal, doxalul lool fi mu toll loolu yëpp daa këppwaat ci kaw. Soo gisee naan moom moo fi waxoon lii, moom moo fi waxoon nangam nangam ak nangam, loolu gis nga ko ci dal ci kaw Diomaye, ndax Diomaye daanaka waxul leen, diggewul leen, daanaka moom moo diggewul loolu lépp, def programme am ba nekk sama programme 2019 am bi sax 2024 bi ñoom dafa am beneen programme boo xam te ne coalition Diomaye bi moom lañ ci daa am yuñ ci dugal. Doo dégg mukk ku nekk programme coalition Diomaye, coalition 2019 bi, programme 2019 bi la ñuy wax ba léegi, te programme boobu kenn waxatu ko, ndax programme bu mujj bi presque moog bee soreewuñu, mais bee doo gis ko ko tudd, ndax moom lañu fal, faluñu ko, xëy na moom buñ ko faloon moom dina ko jëfe. Mooy man exposé bi ñu ko exposé laa d'accordatul, bu ñu ko kenn exposé na li jom ni ñu koy waxatee sax, li jàmboot ji wax naa Sonko nekk ku ñu war di exposé tout le temps, depuis ci opposition bi dañu ko war a sakkanal, daka daan wax opposition bi génn yi muy génn moom d'accord ko, ñu dañ ko war a génn di ko jàppale ci communication, chaque jour mu génn ne na moom loolu d'accord ko, di ko exposé, dañ ko war a sakkanal, rawatina mu nekk premier ministre di ko affaiblir di ko exposé moo yaay. Parce que boo génnee di def yenn discours yi tey ji xamatul moom ki mu àndal la wax lan la waxantee ki ci kaw, loolu erreur monumentale la. Moo yaay noppi, su waree wax xam naa dina wax te dina xam fu muy wax, fu muy yem, mais lii moom doomu moo ko jàpp, lu ko gën a yokk feebar loolu la Sonko dafa dëggu, mënta nëbbu meram. Soo ko xoolee nga xam ne kii def gor la, def am lu ko metti, wax na ko ci biir, wax ci biti, wax ko sénégalais, ñenn ñi comprendre, ñenn ñi di ko diaboliser.